Barki borom Tuuba. Ba tey rek ci liggéey bi ci nganuk Cheikh Mouhamadou Mountakha gi, ñoo ngi fii ci waañu. Ba tey rek jël nañ ñenn ci jëwrin yi. Ba tey ñu ngi taxawaat ak suñu baay Mbay Siñaan, jiite bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéeyu Nourou Darayni taximaani borom Tuuba yi. Baay Mbay, ñu ngi lay nuyu bu baax, di lay ziar. Mel ni gis nañ taximaani borom Tuuba yi Nourou Darayni nekk ci biir waañ di fi amal liggéey bu am solo. Naka ngeen waajalee ngan gi ak seen taxawaay ci liggéey bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Baye Mbaye Siñaan moo leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, di jiite siyaare bi sëñ Mountakha Bachir, teg ci sëñ Modou Mbend, sëñ Amdi Modou Mbend Fall moom maam Cheikh Fall. Ñu ngi siyaare waa Nooru Daarayni yëpp, di siyaare soppe Lamp Fall, di siyaare waa ñaari guddi Ndakaar yi. Ñun nag suñu liggéey maanaam mooy jéem a jël taxe mi nga xam ne dañ koo tegoon lu salte lu bon, defar ko ba mu nekk lu baax loo xam ne koo gis bëgg ko, koo gis dégg ko. Ba tax moo ñu sos daayira boobu taximaan yi Serigne Touba yi. Daayira mi ngi sosoo ci di déglu ab rajo bu ñuy wax Lamp Fall. Buñ koy déglu nag, ndax ñun mbiru ay taximaan lañ, waaye mbiru àdduna daf ñoo yitteelul. Déglu bi ñuy déglu ay xasaayit nag ak lu jëm ci Sëñ Touba tax nag ñu xamante di wootante ba mujj gën ñu xamante. Yàlla mi dara tëwut nag ñu mu dajaloo nag ci tari alxuraan bu amoon ci kër Sëñ Touba Colobane. Suñ jawriñ ji Isaaxa Mbuub nekk nañ ñëw kenn ku ne, te kuy ñëw na nga àndaale 2000 ñu def ko ci daayira bi. Léegi nag biñ ñëwee, biñ ko defee suñ cotisation, ci la Alim Thioune daal ne kon kay ñii duñ soppee Lamp Fall, taximaan Serigne Touba lañ. Loolu moo di turu taximaan Serigne Touba. Ñu continuer di liggéey ci loolu, di ci liggéey ba yàlla mi dara tawul siyaare bi ñu njëkk a def kër Nganda sëñ Sidi Matar, mu tuddee ñu Nooru Daare ni. Bi ñu tuddee Nooru Daare nag, ci lañ continuer suñu liggéey nag di gën a jëm kanam. Ci biir daayira bi nag am na daara alxuraan, njàngam alxuraan, ndax siyaare bi mujjee def 37 kaamil jàng nañ ko. Am nañ kuréelu xasida yi ci biir. Am nañ itam ñoo xam ne ñoo yor salaatu ala nabi yoo xam ne dañ koy defal suñu way dawle yi nga xam ne dañoo jiitu. Ñun nag suñu yitte yëpp mooy fépp lu baax nekk ñu bëgg ko ànd ak ñoom liggéey ko pour mën a soppi liggéey bi nga xam ne moom lañ salteeloon. Bi loolu amee nag ñu boole ñoo Baye Ndiouga Dieng mi nga xam ne moo jiite ñaari guddi Ndakaaru. Sëñ Muntaxa ne ko boo demee Ndakaaru na nga seet daayir yëpp nga ànd ak ñoom ngeen fédéré wu ànd di xàccandoo di dóorandoo, ndax ñaari guddi Ndakaaru yi moo andi bayaalu Masaalikal Jinaan bii. Léegi nag ci loolu lañ ànd ak Baye Ndiouga di liggéey ba suñ jon yàlla te yàlla def liggéey bi ñëw ba bés bii ñëw tey. Ci lañ def réunion nag, ñu ne léegi kat taximaan yi Serigne Touba yi Nooru Daare ni ñoom la ñu jagleele bés bi. Ñooy togg añ yi ajjuma bi sëñ bi ñëw, ñooy togg reer yi samedi bi, ñoom lañ jox njàngam alxuraan mi, ñoom lañ jox njàngam xasida mi, ñoom lañ jox sikkar su Baay Faal si, ndax lépp ngi ci biir. Ab daayira la boo xam ne ay taximaan na ko sos, mais ay journaliste ngi ci biir, ay commerçant ngi ci biir, ay tailleur ngi ci, ay defarkati pënu, ay jigéen, ay góor, ñëpp ngi ci. May nañ sax ay sëy ci biir, ay sëy sax may nañ ko ci biir. Lépp lu nit bëgg daal mi ngi ci biir. Bi ñu demee nag ba jaxasoo gi bëri ba ñëpp bëri, man Baye Mbaye mi maa njëkk a wax ne kon kat ñun ñooy mbooloo mi liggéey Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul te lépp nekk ci biir taximaan Serigne Touba yi Nooru Daare ni. Loolu daal mooy li nga xamante ne bi moo sos Nooru Daare ni. Nekk nag jëwriñ ju baax joo xam ne ñi ngi koy wax Isaaxa Mbuub, moo ñu jiite, nekk xale, ñun ay baayam lañ. Waaye biñ mujjee siyaare ji Touba ci siyaare biñ siyaare ji woon sëñ Muntaxa Basiir, dañoo jaar sëñ Cheikh Jëmb Fall. Booba ñun ci ñi ko mujjee gis lañ bokk. Sëñ Cheikh Jëmb daal ne man day sopp naa leen ngir ñaari yëf. Bu njëkk bi mooy nii ngeen di solo, noonu la sama waa kër di solo, muy sol noir. Bi ci des mu ne da ngeen di jiital xale, mag ñi topp ci gannaawam, te xale bu jiitoo mag ñi topp ci, bu bëggee jàdd yoon mag ñi dañ koy jubanti, waaye bu ngeen jiitaloon mag bu jàddee xale yi dañ koy rus a jubanti. Kon am naa ci yéen yaakaar ci ngir ñaar yooyu. Lii mooy suñu liggéey, ñu ànd di liggéey. Fi ne ñi jiit daayira bi xale yu ndaw lañ, mais ay mag ñoo ne ci ñoom, mais mag ñi tooguñu wàccaar, dañoo takk seen digg. Man barki dem ba léegi maa ngi, dañoo takk seen digg, waaye li ñu takk suñu digg, ndigalal jawriñ ji moom la ñuy dégg. Fi ne bu mu jawriñ ji li muy nekk nekk xale nekk suñu doom, su ma fekkoon fi ni ma noppi damay daal noppi. Kon ñun loolu la ñuy dox, ci ndigal loolu la ñuy dox. Loolu daal ci gàttal mooy li nga xamante ne bii rëy na nag, bëri na lu ci làq lu bëree bëri luñ mën a gën a saraa mu gën a yaatu, waaye ci tënk comme jamono ji dafa gàtt dafa xam rek, loolu mooy li nga xam ne moo sos Nooru Daare ni taximaan Serigne Touba yi, waaw.
Jërëjëf Baye Mbaye Siñaan, yàlla na suñu borom yàggal sa taxawaay bu baax, yow ak mbooloo mi nga àndal liggéey bi yëpp. Ndax wax dëgg yàlla taxi baataloon nañ ko ci beneen baat, waaye képp koo xam ni sa alal réer.
Na ñu wax na ci kenn ci taximaani borom Tuubaa ci loxoom la nekk. Day mel ni dina am solo bu baax, di nga am xel mu dal ne di nga ci jot. Tubarkàlla, seen déguisement bi it di am lu muy wax. Muy son noir, mooy sonn noir, te mel na ni yéen a ngi sonn ci tool yi, di sonn ci sëriñ bi.
Ma dolli ci ne la, gis nga ku bokk ci ñun da boo amoo droit sol yëre yu bon, muy jigéen muy góor. Am nañ groupe WhatsApp boo xam ne dafa am ñu koy coordonné. Kenn amul droit sol lu bon bokk ci ñun, kenn amul droit di wax lu bon bokk ci ñun, kenn amul droit di mel melokaan lu bon bokk ci ñun. Ku bokk ci ñun, même taxi yi nga xam ne ñi ngi daw, am na logo buñ ci taf ñu muy nooru daare ni. Ku bokk ci daayira bi, taxi boo mën a am Dakar duñ la ko jox. Logo boobu nag, képp koo xam ne tafal nañ la ko, même boo doxoon ba yem ci benn koñ nga fekk taxi bu gaare, nga fekk ci logo bi am na numéro bu ci ne. Soo wootee jawriñ bi yokk numéro daal la diw moomam taxi bi, daal lay woo ne la yow sa taxi dañ koo fekk barab sàngam mu gaar, lan moo ko fa bàyyi? Nga ne maa paan wala dama fa am xew wala am nangam. Loolu yëpp ci question sécurité la yoo xam ne mi ngi suñ biir. Ak mbon itam di am, mbon moom amu ci moom, mbon moom baax rek. Ñun daal def nañ suñu xel ne ñoo war a defar taxi man ñoo ko war a defar. Liy defar taxi daal, transport daal ci ñun la war a jóge. Ñun loolu lañ def, loolu lañ def.
Jërëjëf Baye Mbaye, ñu ngi sant bu baax.
Baax a baax nag, yàlla leen fi yàlla bàyyi te yàlla def lépp lu ñuy daje ñu ànd koog yéen di ànd liggéey Seexal Xadim ba aljanna ci barke Cheikh Moustapha Mbacké.
Jërëjëf tubarkalla, jërëjëf suñu baay. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm, di ci ziar suñu baay Cheikh Awa Balla Diop, di ko ñaanal baax, moom it ci mbooloo mi la bokk. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, jërë ngeen jëf.